Bokkuñ jëm-jëm, xoolal, non, xam nga jëm-jëmu politique.
Non.
Bokkuñ ci dara. Mais jëm-jëmu defar réew mi.
Non, jëm-jëmu defar réew mi laay wax.
Waaw.
Jëm-jëmu vision économique laay wax. Parce que sànq da nga ne, ci bi ngay tàmbale wax, da nga ne réew ñaar moo ci ëpp solo. Nga njëkk a wax sécurité.
Waaw.
Après nga tegaat ci
Sécurité alimentaire et sécurité Alimentaire.
nit ñi di lekk, nit ñi di lekk. Waaw, mu nekk sécurité alimentaire.
Waaw.
Ñaar yooyu tey Sénégal amuñu ci benn, te nekkuñu ci yoon bi sax pour am ci dara. Loolu mu nekk vision boo xam ne dafa opposé ak yow vision bi Macky Sall am.
Waaw. Loolu nag, gis nga, loolu réew mu am, population bi danañ ko régler seen bopp. Loolu man maa koy régler.
Oh, non, loolu du problème bi de. Loolu question bi de.
Non.
Question bi mooy Non, question bi mooy nan ngeen mën a wuutee ay gis-gis ba pare
koy régler seen bopp.
Di ànd.
Di ànd.
Di ànd.
Ndox bàyyi woo Macky Sall daal ci gàttal.
Mais nit ñi nga wooteel gis-gis ngay ànd ak. Non.
Dafa muus nag, du opposé nguur de. En général nguur yëpp danaan samay xarit lañ.
Dama ne ki nga wuuteel gis-gis ngay ànd. Yow yaag sa soxna wuute ngeen gis-gis.
Ah, déedéet.
Déedéet, xaaral, dana am loo xam ne da ngeen ci werante. Yéen ñaar mënu leen a respecté.
Non, mais li gën a fondamental.
Xoolal, naw la ngeen àndee.
Non, li gën a fondamental.
Léeg-léeg da nga wax dara, mu ne la di gisoo ma ko nii, léeg-léeg nga ne lii gisoo ma ko nii.
Waaw, loolu Waaw, loolu ay détail la.
Te teewul yéen a ngi ànd.
Mais li gën a fondamental ñu ngi ciy déggoo.
C'est important.
Non, li gën a fondamental ñu ngi ciy déggoo.
C'est pas détail.
Non, xam nga mun nañoo mun a mën a ceeb bi weex moo ma gënaloon ceeb bu xonq.
Waaw.
Loolu ay détail la.
Te bu ñettee nga génn ko kër gi wala nga
Très bien, mais dama la bëgg maara raw boobu mooy fondamental. Vision boobu nag ngeen bokkul yéen ñaar.
Non, xam nga tey dama ne la, xam nga tey ma wax la lan la.
Waaw.
Man mën naa bañ a am kii, c'est-à-dire collaboration, mën naa am xaritoo ak opposant, waaye mënuma am collaboration parce que il gère rien.
Mais est-ce que ragaloo tey jii gars yi organiser ay représailles moo tax nga das si
Ragaloo gars yi maxoño La.
ak Macky Sall?
Ay
Ay représailles, maanaam ñu lay buntu xatal ci say entreprise ak
Mais bu doon loolu, li ma def moo gën a risqué. Man li ma def kay moo gën a risqué. Bu doon loolu.
Loolu sax ci la ñuy wax risque boobu noonu, parce que da nga jël benn
Non, da nga naan ma da nga lu tax nga jël risque boobu nga wax.
Da nga jël risque mooy da nga campagne benn affaire, mooy que ni yow soxla woo dara, Kaolack rek nga soxla.
Risque boobu?
Waaw.
Ñu dégg la bërki démb ci sunu ay confrères, ngay projeté wu ci ay élection législative, am sa ñi nga xam ne ñoom nga àndaloon, ñoom ñu ne ñoom ils vont rester dans la coalition Benno Bokk Yaakaar. Mën nañ ci citer même le président du conseil départemental ak ñeneen ñoo xam ne fan yi moom conférence de presse yi comme tous les Malé Kaolack, ku nekk di wax que ni àndatuñoo ak maanaam ñoom dañuy dem Benno Bokk Yaakaar, parce que yow li nga leen promettre woon que ni doo dem élection, da nga ko wàcc muy la nga digg woon
Waaw, xam nga Waaw, xam nga am na loo xam ne dinaa tooñ seen benn confrère. Xam nga yéen fële da ngeen fa am Dakar Actu, ku bëgg a wax ci sëriñ boobu da ngay dem fay ko mu bind. Da ngeen ne damay tooñ nag, looloo am, wax leen ko, man maa ko wax fii. Loolu la CNRA war di xool, article boo gis ne dañ ko fay mu bind, loolu lay def.
Te am nga firnde bi que
Bu leer nañ na ko weddi Serigne Diagne moom, na ko weddi, na ko weddi, wax naa ko ba tey. Na ko weddi, loolu lay liggéey. Bon, soo xoolee lépp moom moo koy amplifier, dañuy dem fay ko mu bind, loolu lay liggéey rek Kaolack. Voilà, omel wax nañ ko wax ba noppi mu dëgër bopp na continuer. Ñun tamit fu ñu toogee danañ ko wax ne ko loolu ngay liggéey, parce que journalisme da ngay war di wut information. Kaay ma jox la exemple. Génn na information, dama lay njëkk a wax, naa commencé ci fële. Ahmed Bengelloune, man seetiwuma ko, moo ñëw bi ma déposé sama caution yëpp noppi, mu ne ma déposé naa sama caution, dama bëgg a ñëw ànd ak yow. Mais lan la? Dañoo bëgg ànd defar Kaolack, ànd ànd nawle. Benno Bokk Yaakaar laa bokkoon, mais góobu leen, du ma ànd ak ñoom, am naa fa lu ma naqare, damay ànd ak yow. Loolu la moom ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen, mën nañ 15 wala 20. Ñoo ma seet si, seet su ma ci kenn. Maa ngi dégg ay gars yi seet su ma ci kenn, ñoo ñëw parce que man je vais faire confiance à ce que j'ai. Ah, bi ñëwee, alhamdulilah, ñoo bokk def Kaolack. Ñu def jël département, ñu jël kii, mënoon naa jël keneen teg fa ndax maa doon décider. Demal toppatoo département, man je m'occupe de Kaolack. Dem na ci département, am na fi 14 000 voix, man ma am 35 000 uniquement pour Kaolack. Bu doon tey département mooy wote, du gagné, du nekk chef kii département. Ah, c'est vrai que bu gagné ba noppi ne day delluwaat Benno Bokk Yaakaar, qu'est-ce que je peux faire?
Mënoo ci dara.
Lu ma ci man?
Dara.
Parce que moom mooy président conseil départemental. Xëy na mënul def lu dul loolu parce que bokkuñ ma ak moom, bokkuñ moom.
Mais est-ce que yéen politiciens yi tam côté boobu doo leen daw yooyu?
Non, xam nga ni Non.
Est-ce que naxu ko sax? Est-ce que ñoom complot wuñ?
Man naxuñ ma. Xam nga bu ñu demee ci nax, waa Kaolack lañ nax. Bu fekkee Kaolack waaye dañoo voté woon ci ne ko ci lim doon wax, bu pare mu delluwaat, man naxuma, man naxuma. Man je le croyais, je crois à ça, loolu la.
Man naxuma, wax dëgg Yàlla ànd
Mosul wax ne génn Benno Bokk Yaakaar aussi, mu leer, parce que ñëw na fii sax, ma ne ñëw na fii sax édition l'histoire, mais mosul wax ne du membre Benno Bokk Yaakaar.
Waaw, d'accord, waaye.
Non, ba fii ñëw nag.
Non, Benno Bokk Yaakaar, xaaral ma wax la.
Boobu ñu koy di
Benno Bokk Yaakaar, xam nga loolu sax bëgguma ci yàq. Benno Bokk Yaakaar amoon na candidat. Su génnul Benno Bokk Yaakaar, na dem jàppale candidat Benno Bokk Yaakaar, kooku amuñ ci benn problème. Amuñu ci même tey jii bu continuer jàmbale ba amuñ ci problème. Ñun amuñu, parce que xam nga ki daan woote mi ngi kartam. Ñu ngi jëm législative. Kooku bu gëmee ne Benno Bokk Yaakaar la bëgg, waa Benno Bokk Yaakaar ñu représenté ko ci assemblée, parce que il faut que ñu xam. Man mi sax daf ma réeroon. Dañ naan député élection nationale, déedéet. Député da ngay dem ci assemblée nationale pour taxawal fa sa gox. Liste départementale yi mooy représenté 100 et quelques députés nationaux yi, 53 la. Kon l'élection c'est toujours local. C'est pas man nag bi ma paree dama ne woon man Serigne Mboup lii dama ci dugg pour liggéey, man naa bàyyi politique bi consacré wu ci Kaolack. Maa ko wax et toog naa ak le plus haute autorité président, ma wax ko.
Wax nga ko président?
Moom waxuma ne bu dem, man maa ko wax.
Mais da nga ko promettre ba mu la.
May ma àggal rek, may ma àggal rek, may ma àggal rek, may ma àggal rek. Gis nga dafa am ñaar yoo xam nit ñi dañ koy jaawale. Gis nga ma jox la ko ci lu gën a simple. Boo gisee soxna su baax ngeen bëggante, ngeen di waxtaan di waxtaan di waxtaan ba sëy bi amagul, nga toog ba mu yàgg nga ne ko ah soxna si daal mënatu ñëw sëy, kooku dara newu ci. Waaye bu ngeen demee ba fas sëy bi ba contrat am nag, yombul rek nga xëy suba ne ko ah may nañ jàkka ji ba pare demal ma dem, mënta nekk. Loolu la ñuy wax kóllëre, mooy accord. Yàlla nee na wa awfu bil ahdi innal ahda, soo amee accord, mais bee amul accord, man accord bi ma man maa ko jël sama bëggu bopp. Mais ma yaakaar ne ñoom seen bopp dañoo war bi loolu amee ak ngañaay bi ñu ne ah Serigne Mboup kat gañee na, respecté Kaolack waay ñëw ànd ak man liggéey, man loolu lay xaar. Waaye xam nga ban problème añ mooy ñoom di fait que dañoo nekkoon liste bële jàlluñu, mais seen 11 conseils yi am ci man wax dëgg Yàlla au moins ñoom benn problème, ñi ngi ànd di liggéey. Mais ñoom nag ñu bëgg a jël affaire bi def ko vengeance. Bi ma nee duma dem rek ñu naan quand le chat la les souris dansent, du loolu. Du loolu lañ ko. Bi ma nee duma dem rek ñu ne nañ ci profité, sëriñ bu demul nañ dem pour kii gagné, buñ paree nag ne ko yow gagné woo woon. Ma ne ah sama gars yi woo ma ne ma sëriñ yaa ngi xam li ngay def. Ma ne lan la? Ñu ne ma ñii boo leen bàyyee te ñoom ñoo tax ci yàq gi ñu doon yàq. Président ñëw na fa bëgg a defar port ba ñu yàq ko, indi matériel ba foofu ñu jël fexe ba yaakaar ne port pour sëriñ boobu la. Port bi dama ci am ñaar fukk, dama koy gérer rek. Port état. Président ñëw na fa pour bëgg a defar marché ba ñu yàq ko, nekk ci seen biir di xiiroo ko ñaayoo ko. Gis nga li nga tudd lépp xiiroo ŋaayoo lañ fa nekk ci biir Kaolack. Yaakaar nga ne ñun danañ dem ba xiiroo ŋaayoo boobu ñu ñëw bale leen ñoom ñëpp di leen mayaat doole pour ñu ñëwaat xiiroo ak ŋaayoo ci suñ biir? Duñ ko def. Loolu moo tax ma ne lii dafa jar jihaad te jar na ko.
Mais ñi nga boot dafa bari. Waa Pastef, waa Benno, ku nekk ngi ci sa biir coalition. Ñi nga xam ne retrouvé wu ñu seen bopp yépp ci côté bële, ñu ci bari dañoo ñëw ci yéen, parce que même waa Pastef sax am na ci ñoo xam ne yow lañ àndaloon ak yeneen i coalition ñoo xam ne dañ la bëggoon a porter parce que gisoon nañ sa vision. Est-ce que loolu du nekk?
Waa xam nga foofu tamit daf ci am solo. Waa Pastef ñi ngi ci man, ñi ngi woon ci man, mais ba ma waxee ne déw ma dañoo dellu seen parti, mais déggu ñu def conférence ne dem nañ seen parti. Mais ñii 18 parti la, ñaari nit, ñaari kii quoi am nañ. Suñ dikkoon tey ne vraiment dama koy wax si mon frère benn su dikkoon fay ne KMB de delluwaat na Benno Bokk Yaakaar, mais du am problème. Mais pourquoi dire que ànd nawle tas nañ, dellu nañ ànd waat? C'est différent. Yow am nga KMB, noonu la tudd, noonu la bosom tudd. Keneen ki am na beneen, xaw ma nu mu tudd sax, wax dëgg Yàlla xaw ma nu mu tudd, xam naa ko Daniel Sow la, xaw ma nu mu tudd.
Daniel waay.
Waaw, wax dëgg Yàlla xaw ma nu mu tudd.
Daniel boobu sax.
Waaw, xaw ma nu mu tudd. Mais buñ dikkoon ne ñun kat delloo nañ benn Bokk Yaakaar, tooñ amul. Mais soo dikkee comme si doo ànd nawle dafa tas di ko wax, baaxul. Da ngay indi ay mbir mi te 17 personnes ya ñu ngi ci. Kon man ñu dem Benno Bokk Yaakaar, waa Pastef dellu Pastef, waa PDS dellu, uma ci problème. Parce que man damaa jàpp ne ñooñu yoru woon sama électorat. Xam nga ñun ñoo mooy nit bii jóg tëj këram dem rang fa wote, kooku moo yor sama électorat te kooku laay xool. Kon moo tax man Kaolack moo war a jox exemple naan la grand électeur, waxu caaxaan la. Ñun boo jëloon tey Kaolack, ñu naan crème Kaolack nanga mën na ñoo ñëpp fële lañ faroon, ñëpp fële lañ faroon.
Xam nga tey waa Kaolack bu ñu la falee, tànn la, voté la lu bari, loolu yëpp c'est parce que peut-être li nga leen wax Jàpp nañu ne lii moo gën.